Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Alors les amis, bienvenue à toutes et à tous, amis très chers internautes, ñi ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam. Am nañu mbégte, bànneex, contentement de vous accompagner véritablement. Une émission que vous avez aimée véritablement. Nous allons parler encore une fois de l'entrepreneuriat. Mbokk yi, xarit yi, seen émission Entretien avec un entrepreneur. Tey ñu war a waxtaan ak un quelqu'un que vous connaissez véritablement, les artistes en vogue, les jeunes filles branchées de la région de Diourbel, mais également les gentlemen. Tàmm nañu file nga xamante ne ni moom moo di Dégg Jàmm boutique. Donc Dégg Jàmm shop, ah, véritablement boutique, ah, nekk fii ci diwaanu Diourbel la belle. Lépp lu ngeen bëgg ci élégance, tendance, fashion, mën ngeen koo fekk file. Moo xam ay dàll la, moo xam ay tëch yu rafet, li ngeen bëgg yéen moom la ñu leen di jox saa su ne. Dégg Jàmm shop nekk fii ci diwaanu Diourbel la belle. Mbokk yi, bu ñu waxee le PDG di Khadim, donc on aura le temps d'en parler, dinañu waxtaan ak moom léegi léegi léegi, histoire de vous permettre de découvrir li nga xamante ne nii moom lay amal ci diwaanu Diourbel la belle. Bu événement amee, xale jigéen ñi mais également góor ñi dañuy jël benn destination muy Dégg Jàmm shop, dem foofu noonu jënd lu baax. Mën ngeen xool, bu ngeen xoolee ci boutique bi, lépp lu ngeen bëgg, li ngeen di gis Dakar, li ngeen di gis feneen ci yeneen régions yi, donc moom moo koy jëli indi ko. Lu Diourbel ñàkk, loolu lay wuti moom Dégg Jàmm. Dans un instant dinañu amal ak moom waxtaan, histoire de vous permettre de découvrir véritablement ce grand monsieur. Alors les amis, comme je l'ai dit tout à l'heure, tey dañuy amal entretien avec un quelqu'un que vous connaissez, un quelqu'un que vous avez aimé. Donc yéen ñi nga xamante ne yéen a koy topp, ah, le jeune talent bi nga xamante ne nii, macha Allah, Keba Seck mi ngi koy woy, ndax bu événement amee fii ci diwaanu Diourbel la belle, xale jigéen yi, góor ñi dañu naan destination c'est Dégg Jàmm shop, ndax la mu leen di jox lu tendance la, la mu leen di jox lu am élégance la. Am nañu mbégte bu baax a baax. Khadim, est-ce que tey sa bërëb bii di Dégg Jàmm shop, nga xam ne waa Diourbel yëpp taamu nañu ko, maa ngi lay wax dalal ak jàmm ci Baol Com.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen ziar yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay yéen Bawal comment. Waaye maa ngi leen ziar yéen ñëpp. Waaw, di am mbégte ak contentement ci ñëw bi ngeen ñëw nii déplacé wu ngir fësal suñuy li ñuy def. Kon donc yéen dañ leen di gërëm rek.
Les amis, donc day dañu dalal ki nga xamante ne ni moom moo di borom Dégg Jàmm shop, donc di Khadim. Khadim, ñi nga xamante ne ni tey jii ñi ngi lay dégg di dégg Dégg Jàmm shop te xamuñu kan mooy nekk ci ginnaaw Dégg Jàmm shop bi bégal waa Diourbel, tey boo ñu doon wax kan mooy Khadim?
Waaw, Khadim benn doomu Diourbel la bu ñëw samp fii rien que pour jox waa dëkk bi li ñuy soxla ci sañse. Doon koo xam ne dañu dama am fier, doon koo xam ne dafa am fierté ci dëkkam, moo waral mu ñëw toog rien que pour lu waay di jéggaani fenn ñëw di ko fekk fii.
Donc tey Khadim, boo ñu doon ñëwal ci li nga xamante ne ni moom mooy sa jaar-jaar métti métti, parce que bu ñu waxee tey entrepreneuriat, wax nga ko, donc commencé nga taxaw rond point ba Yàlla def tey nga am boutique, mais métti métti yi nga xamante ne ni jot nga ko dund, soo ci mënee ñëwaat.
Waaw, métti métti yi ma jot a dund, loo gis lu ne noonu lay demee. Avant muy neex foog mu metti. Peut-être déplacement beeg yooyu gënoon naa metti. Da nga daan yeewu fajar, njëkkanteeg horaire bi kër gu mag pour jël ko, mën a wàcc jëlaat oto pour dem Colobane wala Sandaga ak yooyu noonu. Te ku ne xam ne teel a yeewu dem di kari horaire buy départ ay 6 heures du matin, 4 heures yooyu noonu, lu ne metti na. Te boobu da ngay yor sa benn sagaru 100 000 dem ak moom, boo eggee place bu ne nga dugg wër. Xam nga metti woon na trop, surtout tamit dëkk bu mel ni Diourbel. Xam nga avant ngay dem bañ lay xam ak yooyu lu jafe la. Waaw, Diourbel moo dëgg Yàlla pour ñu xam ne dëggantaan jafe na, parce que business bi xaw na fi sooxe daal. Mais foofu daal jaar naa fi. Te aussi tamit avant may am yenn contact yi gën a mën a yombal sama liggéey, metti woon na trop. Waaw, jaar naa foofu noonu, teel a yeewu bi, yenn saay bagage bala nga koy am day metti bu njëkk. Léegi nag affaire yi yomb na, parce que même boo amut oto, allo Dakar yaa ngi fii, leneen ak leneen. Waaw, mu gën a yombal liggéey bi, mais metti woon na daal ci déplacement beeg jënd bagage beeg yooyu. Léegi nag liggéey bi xaw na yomb, parce que lépp looy wuti mën ngaa toog fi nga toog mu fekk la fa, ndax da ngay dem ba xam ñi nga xamante ne ñoo lay jaay lu baax yi, mu nekk Turquie wala Sénégal wala fu mu mën di doon.
Voilà, donc mu nekk lu am solo. Dégg ngeen li nga xamante ne ni moom la leen expliqué, ah, jaar-jaar yi, message bi ngay lancé foofu jeunesse bi nga xamante ne dugg nañu ci métier entrepreneuriat, mais dugg ci li nga xamante ne ni moom moo di jaay ay yére ak ay dàll.
Waaw, li ma leen di dénk mooy il faut ñu mën a xaar, mën a muñ, ndax dara xëyut rek sotti, te tamit dara bala muy metti, bala muy yomb boog foog mu metti. Waaw, chaque jour man bu nit di dikkee di ma ko wax, dama naan la dëgg la, mën nga cee am lu ne, waaye nag foog nga toog muñ.
Muñ gi mënta weesu ñi la liñ leen di muñ loo mooy mënoo tàmbali rek xam ci lépp. Ñun ñii di wax ak yow, am na ci lu bari loo xam ne xamuñu ko woon. Man mi déjà, man avant may di jaay façon yi yére yi nga xamante ne qualité la, dama doon wax naan Jurbel peut-être duñ jënd loo xam ne lu cher la.
Est-ce que nekkul risque nga ñëw ci benn région boo xamante ne nii tey tàmmuñu woon jënd benn Lacoste 7000? C'est-à-dire y a des gens yi nga xam ñi ngi koy jënd, mais est-ce que newul woon risque ak jeunesse bi nga xamante ne nii peut-être c'est amuñu liggéey, donc mu xaw a métti? Est-ce que ñoom bi nga indee loolu noonu muy leneen lu bees, est-ce que ñoom comprendre nañ la?
Waaw, avant ñu may comprendre nag metti woon na, parce que tamit avant tout li nga wax, boo risqué wut doo egg fenn fi. Man avant may xam ne man lii mooy sama bagage, daanaa ci boole yoo xam ne bagage bu yomb laa ak yooyu doon ko ndróolee comme ay biir marché yi ñuy jaay. Xam nga comme ni ñu ko jàppee woon Jurbel bëgg ñu yëre bu seer, noonu laa daan def. Mais Yàlla dafa def man fi ma nekk, boo Yàlla boolewu ma ak ñoo xam ne peut-être lu yomb lañ bëgg. Dama daan def bu ma jëndee bagage yooyu, bu ma ko tegoon peut-être place bi ma yor, li ma ciy fay mën na gën a seer li ñeneen di fay. Léegi tey man bu ñoom buñ mënee jaay tiset 2500, man mën na ma bañ a arranger. Après man day dem bay des sama loxo ndax du sama jaay. Léegi booy dem nag ba ci biir, da ngay xam ne carrément lii du sa jaay, lee moo sa jaay. Amoon naa perte naa ci lu baree baree bare ci yére yu yomb yooyu noonu avant may xam ne du sama jaay. Dama dem ba xam ne nag samay client lii lañ soxla, peut-être du ñëpp, mais ñi ci ëpp lu baax lañ soxla, ma tegee ko nële indi loolu. Donc kon dama
Ki li muy jaay, ki muy jaay, kiy jaay war naa xam li ay client am bëgg.
Ok, kuy jaay foog mu xam li client am bëgg, mais avant nga koy xam day fekk nga proposer leen lenn. Léegi loolu nga leen di proposer, bu fekkee bokkut ak la ñu bëgg rek, donc li ma lay wax, boo risqué wu doo xam, pertement lay doon ci yow, pertement mënta ñàkk ci liggéey. Waaw, léegi après da ngay xam ne nag lii du sa yëf, lee mooy sa yëf, nga tegle leen ne continuer ci lii. Waaw, man foofu laa dem ba xam ne carrément lu baax mooy li gën, même bu fekkee ne day des ci yow, yàgg yàgg da nga koy jaay. Donc avant nga koy xam, foog nga jaar ci benn foo xam ne peut-être dina yàq sa xaalis wala dara, nga doog a mën a xam fi ngay teg sa tànk. Donc kon li ma leen di wax mooy foog nga tàmbali dara, am ci gëm-gëm, doog a mën a àgg fa nga bëgg a àgg.
D'accord, donc il faut partir de rien pour que nga mën a àgg au sommet. Donc loolu la leen bëgg a wax foofu noonu. Ah, faaw nga gëm sa bopp pour nga mën a am li nga bëgg. Tey Dégg Jàmm Shop ci wàllu marketing et communication, actuellement ça sonne bien parce que ku ko dégg tey jii, waaw, Dégg Jàmm Shop, Dégg Jàmm Shop, donc muy def buzz. Fan la tur boobu jógee?
Waaw, tur boobu noonu, loolu moom Yàlla da ko yàgg def ci ñun. Ñun jàmm rek lañ bëgg, moom lañ xam, te jàmm ci la lépp xaj. Moo tax si lañ jël suñ tur bo su laa jël tur boobu noonu, ma ne comme moom laa bëgg di ko doxee, di ko waxee, naa ko tuddee sama boutique mu doon. Moo tax ma ne ma tuddee ko Dégg Jàmm, foofu la jógee.
Boutique yi bari ci diwaanu Diourbel la belle, mais actuellement dañu gis ne artistes en vogue yi, ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy les filles les plus branchées de la région de Diourbel, destination bi benn la, c'est Dégg Jàmm Shop. Le secret de Khadim?
Waaw, secret bi lenn kese la: lépp lu baax rek di fi ñëw. Man foofu laay doxee. En plus tamit bari na ñoo xam ne mën nañoo wax ne tey suñ bët jéggi nañ ko sax Dakar, ndax boo xoolee ñañ fay tudd muy ay jaaykat yu mag, xaaj bi yëpp ñoo débuté ndoo te gënuñu ñoo ñeme, gënuñu ñoo ñeme. Donc ñun foofu la ñuy xoolee, teg suñu bët ci ñooñu ba nga xamante ne tey ñoom luñ ñeme rek, ñun ñeme lu ko raw, mën koo indil suñu dëkk comme ni suñu waa dëkk, comme ni ma ko waxee woon rek.
Ndax artistes yi ñi nga xamante ne ñoo nekk fii en vogue ñi ngi ñëw ci Dégg Jàmm Shop di fi sañsee? Parce que bi ñu duggee si boutique bi, gis nañ ne li ñuy gis Dakar di ko gis un peu partout ci dëkk yi, moom la ñu gis fii.
Waaw, ñi ngi ñëw bu baax a baax, macha Allah. Gars yi comme artistes yi fi nekk, ku ci am programme wala dara di nga ñëw. Ñun it xam nañ ne ñun ak ñoom ñoo bokk jëkk dëkk bi. Buñ ñëwee, liñ ci man lépp dañ koy def, di ci jàpp bu baax a baax. Ku ne xam nañ ne dëkk boo ci nekkee, il faut tamit yow it nga ciy wane sa bopp. Ñoom ñi ngi ñëw bu baax, ñi ngi ciy jàpp, ñu nit ñi ngi jàpp ci seeni programme. Ba Yàlla bu defee ne comme tey ñoom liñ bëgg, fañ bëgg àgg, àgg nañ fa, ñoom it ñoo xam ne jàppoon nañ ci daal. Ndax dëkk bu ne, dëkk nit boo nekkee ci dëkk, da ngay fexe nooy jëriñee ña nga bokkal dëkk. Ñoom it xam nañ loolu, ñi ngi ñëw bu baax a baax. Buñ amee dañuy ñëw, buñ amut it dinañ ñëw, waaw.
Satisfaction bi nga am, lan moo la gën a neex ci entrepreneuriat?
Waaw, li ma ci gën a neex mooy Dafa doon loo xam ne man damaa jàpp ne ku amul gëm-gëm, ah, amoo bëgg-bëgg, doo ko def. Waaw, loolu moo ma ci gën a neex. Donc kon man bu ma demee bay def loolu noonu, damay gis ne bokk naa ci ñi nga xamante ne am nañ gëm-gëm, am bëgg-bëgg, am tamit fu ñu bëgg àgg, waaw.
Ndax xaaroon nga tey, ndax yaag say morom yéen a fi nekk, yàlla concurrence, ndax xaaroon nga tey bu ñu waxee Dégg Jàmm, Dégg Jàmm Shop un peu partout, nit ñi di la tudd, xale jigéen ñi di jël destination fii nii, ndax xaaroon nga tey succès bi nga xamante ne tey jii mu néew mu bëri aussi nit ñi nangul nañu la ko?
Waaw, xaaroon naa ko, mais tamit am na ci loo xam ne damay jàpp ne ndimbalu suñu borom la, parce que bari na ci ñoo xam ne ñëwoon nañ fi. Mën naa wax ne des fois gëm-gëm bi ma am moom lañ amoon ba pare, gënoon ma koo gënoon maa ñeme yenn bagage yi, mais dañoo xamut niñ ciy demee. Donc kon man li ma doon xaar noonu moom, wax dëgg Yàlla, xaaroon naa lii, xaaroon naa lii, parce que tamit amoon naa gëm-gëm gi. Mais gëm-gëm boobu ma amoon ba xaar tamit loolu ba mu agsi fii tamit, dama koy boole, damaa jàpp ne ndimbal tamit suñu borom la. Waaw, mais gëm-gëm bi, wax dëgg Yàlla, amoon naa ko, ndax doonoon na li ma bëggoon di ko doxee, di ko waxee, waaw.
Sa relation ak clients yi, Khadim dafay liggéey ak autorités yi, donc ñan ngay nekk di liggéeyal file ak sa relation ak ñoom, clients yeeg ñu ni mel ñi fiy ñëw?
Waaw, non, liggéeyuma ak benn kii, benn autorité, wax dëgg Yàlla.
Du ñu fiy faral di ñëw ñoom itam di jënd si li nga xamante ne nii moom ngay jaay?
Waa, ñu ngi fiy ñëw, parce que wax dëgg Yàlla tamit jayuma sama bopp, mais boo nekkee ci dëkk bi bëgg lu baax, ah, bëgg sol lu baax, foog nga ñëw tamit, mënul ñàkk, foog nga ñëw Dégg Jàmm Shop. Loolu moom Yàlla may nañu ko daal, waaw, boo bëggee.
Kon gars yi daal moom ñoom ñoo jaayul, mais yow yaa ngi jaay.
Non, man maa ngi jaay, alhamdulilah, maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax, waaw.
Projet Khadim Dégg Jàmm Shop, ah, fan lañ ko mën a xaar tey ci li nga xamante ne nii moom mooy diwaan bi? Parce que au début yaa ngi xamle ne lépp lu waa Diourbel bëgg rek, loolu moom mooy si yitte, li waa Diourbel ñàkk loolu nga bëgg uti. Tey fan lañ la mën a xaar ci? Parce que Diourbel du fii rek, yaa Mbacké, yaa Bambey, ndax tey Dégg Jàmm Shop mën nañu ko xaar un peu partout?
Waaw, instant yi nii, wax dëgg Yàlla, kuy tàmbali am benn, yaa ngi ñaan am yeneen yu ci topp, te am nañ ci yaakaar, am nañ ci gëm-gëm bi. Waaw, bëgg nañ koo am nag fépp ci région yi. Des fois nit ñëw dugg ci place bi, tak la may wax mooy lii du tax tijjiwoo ko Dakar, yaa ngi dégg? Mais ñoom gëm-gëm bañ am pour jàpp ne Dakar rek moom mooy dëkk, man loolu laa gëm ne Diourbel mooy dëkk. Lépp lu may ami ji foofu, lu may am foofu, war naa ko mën a amee fii. Xalaat naa nag après am fa place ak feneen ak feneen, mais bala ngay tàmbalee fenn, da ngay njëkkee ci sa dëkk ba waa sa waa dëkk xam la, nangul la, nga doog a mën a dem feneen yaatal. Bëgg naa ay Dégg Jàmmi, Dégg Jàmm boutique ci kàttanu Yàlla.
Marque bi dem ba ci mu nekk international. Mais Khadim, est-ce que gisoo na aussi affaire bi loowu na tey par rapport ak li la ñooñu di wax, bu fekkoon ne tey Dakar nga nekk? Parce que Dakar tey bu ñu waxee, y a les week-ends, des soirées, ah, actuellement artistes ñi ngi tëgg, te culture Diourbel bi foofu tamit, ban message ngay lancer foofu noonu les autorités à ce que tey culture bi ñu gën ko dundal fii la? Parce que dafa mel ni dafa xaw a sooxe lool, te loolu baaxul ci jaaykat bi nga xamante ne aussi dafa bëgg di sañseel jigéen ñi ak góor ñi.
Waaw, loolu moom message la boo xam ne dama leen koy lancer. Dëgg la, loolu am na lu muy kii ci ñun bu baax a baax a baax. Ay programme di fi am ak yeneen ak yeneen di fi am, day tax du côté ci yére yi rek mu ñëw ci yëg seen bopp, mais leneen la jaaykat yi yeneen yi dañ ciy yëg seen bopp bu baax a baax a baax. Loolu dafa baax ci dëkk, da ciy bokk luy dundal dëkk. Mais bu fekkee dara amut, wax dëgg Yàlla, ngay xaar nit koo xam ne am na fu mu war a am na beneen comme am na xew wala genre bu bokkut ak yeneen programme yi nga xamante ne mooy am comme ay Dakar ak feneen ak feneen, xam nga, loolu day tax jeunes yi dañuy gën a am cawar pour liggéey ci yenn yi. Waaw, loolu bokk na ci loo xam ne day dundal daal dëkk. Dañ ci yëg sama, dama ci boobaa dama ciy yëg man ku fiy ñëw dama ciy yëg sama bopp bu baax a baax, keneen ak keneen noonu, keneen ak keneen noonu. Donc il faut ñu ciy jàpp di ñu indil yenn artistes yi wala ñu defal yenn, organiser yenn yi, ñu ciy yëg suñu bopp. Tey boo xoolee ne exemple, ñun Diourbel amuñu lu dul nawetaan, moom rek lañ am. Te mën naa wax ne mooy loolu, waroon nañoo am yeneen programme ak yeneen programme. Bu boobaa nag liggéey bi moom gëm naa ci ngay gën a yëgee sa bopp ci loolu. Bu dul loolu, fête ba fête ngay xaar, te loolu ay décembre, décembre su weesoo ay tabaski, korité, loolu rek du liggéey. Bu dul loolu, wax dëgg Yàlla moom, Boo demee Dakar sax bay gis yenn yi, da ngay xeeb sa bopp ci sa liggéey. Waaw, ñun dañoo am gëm-gëm bi rek moo ñu fi bàyyi, mais buñ doon xool leneen li comme li dem Dakar di xool suñu bët ci ñeneen ñi, place yi, gars yi ni ñuy duggee ak yooyu, des fois nga gis kuy jënd si dara, mi nga am soirée fee wala fee fee, ku ne di tëgg. Ñun amuñu ko. Ñun donc li ñuy xaar mooy ñu jàppale ñu ci côté boobu noonu bu baax a baax.
Jëmale ci clients yi nga xamante ne ni wóolu nañu Dégg Jàmm Shop, te tamit ñi ngi ñëw, donte ne li nga doon xaar dëgg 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 sax amul, mais quand même mën nañu wax ne satisfaction am na ci ñi nga xamante ne ni qualité gi saa su ne dañu koy renouveler.
Waaw, dëgg la, loolu moom ñu ngi ciy am mbégte bu baax a baax a baax ci suñuy client, parce que wóolu nañ ñu, jox nañ ñu bopp. Am na ci ñoo xam ne dañuy ñëw sax, bu ñuy ñëw duñ wax, duñ xalaat luñ bëgg quoi, dañuy ñëw rek bàyyi la ak sa bopp, ne la bàyyi la ak sa bopp, ne la carrément li lañ bëgg wala fii laa jëm, fee laa jëm. Programme boo wax xam nañ lu fay dem. Xam nga loolu tamit ci wóolute la bokk. Kon ñoom du ma def lu dul di leen njukkeel, di leen gërëm, wax ne wax dëgg Yàlla su ma bëggee dëkk beet, ñoom it bëgg nañ doomu dëkk bi, ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax. Di leen wax rek ne leen luñ doon def benn dinañ ko yokk bu baax a baax, def ko fukk ndax ñoom. Waaw, te ñun ak ñoom ba waaw.
Jàmm rek. Donc kon mi ngi noonu, les Diourbellois, donc bienvenue c'est Dégg Jàmm Shop. Lépp loo am élégance, lépp li nga xamante ne ngeen koo bëgg, des qualités de chaussures, des qualités yi nga xamante ne nii macha Allah, donc ay chaussures yu am qualité de la classe, c'est Dégg Jàmm Shop. Bu ngeen fi ñëwee, lépp lu ngeen bëgg rek mën ngeen ko fekk. Vraiment am nañu mbégte bu baax ak contentement tey ñëw seet si la. Lan ngay tàggoo Diourbellois yi nga xamante ne nii ñi ngi lay déglu?
Waaw, di waxaat, di leen gërëmaat rek, di leen gërëmaat, di leen sant, ndax xam naa ne tey bu lépp demee nii ñoom ñoo tax, parce que bu toon ak ñoom ñun duñ egg si fenn, te bu toon tamit gëm-gëm bi ak bëgg tamit lu baax it ñun duñ agsi fii. Kon li ñuy def mooy di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne leen daal seen doom a ngi nii, waaw, yokku leen ñaan yi te xam ne lépp lu baax yéen lañ ko yéene, waaw.
Kon booy mën nañu fi fekk li nga xamante ne dañu koy gis, ay bas large, mooy yi nga xamante ne également mooy nouveauté yëpp actuellement Dégg Jàmm, ak dàll yi nga xamante actuellement dañu koy gis ci télé bi te daawuñu ko gis Diourbel, wër ko ci marché bi ba tas, mën nañu ko fekk fii. Lan la ñu fi mën a fekk ñoom bu ñëwee?
Waaw, comme li ma leen wax rek, na seen xel dal, lépp luñ ne, lépp luñ xewal mu doon loo xam ne luñ bëgg la, ci kàttanu Yàlla dinañ ko fi gis. Xanaa lu ñuy tere te ñaanuñu ko Yàlla, bu dul loolu moom lépp loo xam ne bëgg nañ ko, incha Allah dinañ ko fi gis, muy lu bees bu wàccoon tey ñu gis ko ci beneen dëkk ci Sénégal, incha Allah ci kàttanu Yàlla bu ñu xëyee dinañ ko fekk. Waaw, ndax ñun ñi ngi chaque jour, mën naa wax ne taluñoo dallu, taluñoo kii, rien que pour satisfaire leen. Waaw, ñi ngi bàyyi xel bu baax a baax a baax ci ñoom. Ñoom ñoo tax ñu nekk fi, ñoo tax ñuy sonn. Waaw, pour ñu bañ a, comme ni ma ko waxee woon rek, ñu bañ a namm leneen feneen. Waaw.
Ayca, fii lay xewee ci Dégg Jàmm Shop. Donc bu ngeen ñëwee fii lépp li nga xamante ne da ngeen koo bëgg rek mën ngeen ko fay am. Am nañu mbégte bu baax a baax ak contentement doon leen servir ci li nga xamante ne ni moom moo di émission bi li nga xamante ne ni moom moo di entretien avec un entrepreneur. Tey mbégte la ak bànneex, donc dalaloon ki nga xamante ne ni moom moo di Khadim. Khadim, ma bàyyi la nga tàggoog internet yi nga xamante ne ñu ngi lay suivre ci Baolcom.
Waaw, di leen gërëmaat, di leen sant, di wax ne kontaan nañ ci teewaay bi nii. Waaw, lii moom wax dëgg Yàlla lu baax la. Yéen bu ñëpp meloon ni yéen, dëkk bi mën nañu suñuy ñun mën nañoo romb fii quoi, parce que tey yéen a ngi fësal, comme ni ma ko waxee woon, yéen a ngi fësal suñu liggéey. Te képp kuy liggéey di def du def yenn yi, su sañoon am ñuy ñu koy fësal, ñuy mën a xam ñii ci lan lañ nekk ak lan la ñuy doxee ak fan lañ tàmbalee ak fan lañ àgg. Ku ne su sañoon am loolu, te yéen a ñu koy yombalal, ndax nit ku ne mënta nekk fii nekk feneen. Waaw, donc kon yéen ñi ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen wax nag ca kaw ca kanam rek ci kàttanu Yàlla.
Mais Kéba daf lay bëggee, sa relation ak moom, Kéba Seck, dañuy dégg mu lay way ci biir wayam, Kéba di la bëggee. Loolu nu mu fa demee, da nga koy solo wala da nga bokk ci sponsor yi?
Non, waaw, comme ni ma la ko waxee woon, loolu gëm-gëm la rek. Comme li ma wax, am na ci loo xam ne soo ko jéemut, soo fa jéemut a àgg, doo fa àgg mukk. Waaw, da ngay tàmbali dara mën a àgg fenn, comme li ma la waxee. Kéba avant muy ñëw Diourbel, bi mu tak bi mu ne day ñëw Diourbel, moom si la xam kan mooy Xaadim. Parce que booy dëgg-dëgg nag, bu lépp weesoo, soo dee ñëw Diourbel di xalaat ne da ngaa war a solu, sa xel nag wax dëgg Yàlla dina nekk ci Dégg Jàmm boutique. Te noonu la demee, du man maa ko wax, dañ ko wax.
Te li ma ci gën a neex mooy bi mu ñëwee lañ ko di doon wax da koo gis. Bi ma ko man dama doon koo xam ne dama ne ko ka dafa ñëw ne ma dafa bëgg lu mu sol. Ne ko man nag dama doon ko nga xamante ne du yow rek yaa fi ñëw. Te li ma lay wax mooy benn affaire am na. Li ma yor mu ne ma ne ko tàmbali naa koo jaay, jaay ma ko kenn nit. Te tamit da nga am programme. Mën naa laa jox benn affaire nga sol ko. Tey boo demee mu ne ma ne ko mën ngaa fekk ku ko sol ci soirée bi. Mu ne ma ne ko te loolu baaxul ci artiste. Mais li leer ba leer mooy dinaa la jox loo xam ne tey boo demee ba Dakar nga sol ko fa, mën ngaa jouer ba mu jeex doo gis ku ko sol. Kon loolu mooy wane ne man amul lu may dencal waa Diourbel di ko jox keneen, mais am na lu may jox waa Diourbel loo xam ne mën nga dem ba Dakar doo ko fekk. Te pourtant après bi ma ko joxee, bi mu ko demee joué na ko soirée, li ma ci gën a neex daf ko sol parce que xam na li ma ko jox. Léegi par rapport ak comme yeneen artistes, am na ci yoo xam ne mën nga leen a jox leneen duñ ko sol wala dara. Moom li ma gën a neex ci moom loolu la, dama ko jox mu sol ko, joué ko, envoyé ma ko. Ci loolu noonu ci la ma jàppee, xam ne nag wax dëgg Yàlla kii nii mi ngi Jurbel, mais gëm na boppam. Te moom affaire boobu daf ko jëlee kaw ndax yaakaaroon ne bu ñëwee Jurbel du fekk lu mel nii. Léegi donc loolu wan na ko ne ko Jurbel ñu bëgg lu baax ñu ngi fi, ñoo xam ne bëggal nañ seen waa dëkk lu baax ñoom it ñu ngi fi. Donc loolu moo indi sama relation ak moom bañ xamante ci affaire. Kon ci li may yëngu daal ci lañ xamante ma ak moom, ba mu doon tamit sama nit, fu ma fekk way ma, noonu la demee.
Voilà, Dégg Jàmm Shop la ñu ñëwoon tey. Am nañu mbégte, bànneex, contentement. Jox leen beneen numéro ci beneen entretien avec un entrepreneur. Jaa ngeen jëf, allez, bye bye, merci beaucoup.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.